Du Sénégal. Mais d'abord nous parlons de jigéen ñi nga xamante ni dañuy am doom, mais c'est toujours compliqué pour boole liggéey bi ak toppatoo xale bi, yóbbu crèche wala yóbbu seen kër yaay.
Yóbbu crèche wala yóbbu seen kër yaay, lu ci mënti demee, ku ci nekk yaa ngi def tout pour nga mën a toppatoo sa doom ni mu waree. Ñu dem xool élément bi nga xamante ne def nañ ko ci ñu nu dellu si waat ci plateau bi.
Fu muy liggéey, en fait début bi c'était pas facile, mais par contre dam aussi xam nga dama si boole jom yooyu noonu daal, loolu moo ma jàppale ba ma ciy mën a dem daal. Début bi c'était difficile, mais génn naa ci, alhamdulilah. Aussi tam sama patron yi dañu doon ñoo xam ne tam dañoo compréhensif aussi, dañ ma siy jàppale début bi. Ñoom itam dañuy kii ak moom, di foo ak moom, mooy tax nag ba man mu man ma dem vaquer amee ak sama liggéey def li may def ba ma pare. Dama def benn genre planning daal, bu may yeggee damay jublu sama liggéey, ba am na heure boo xam ne boobu laa koy nàmpal, heure bu ma koy changer couche ak heure bu ma koy jox lekk. Liggéey bi daal dama ko organiser, heure bu nekk xam naa li may def daal ba ma ciy génn franchement.
Jigéen ñi nga xamante ne dañuy liggéey yore doom, léegi moom foofu la jamono ji toll, ndax nekk nañ ci monde boo xamante ne tey jii jigéen ñi il faut ñu liggéey, te doom yi aussi ci lañ bokk. Donc l'idéal rek mooy fexe ba doom ji gis place am ci vie bi, aussi tamit ku jigéen ki mën a liggéey, épanouir professionnellement. Parce que dañoo toll ci jamono boo xamante ne léegi jigéen mënatul toog, parce que dund bi changé na, dund bi metti na. Il faut que jigéen ki di liggéey, di participer ci kër gi, même bu dul loolu sax pour mu am indépendance financière, xam nga, am autonomie boppam. Loolu moo tax il faut que tamit ku jigéen ki vraiment di liggéey yoraale doomam daal, mën na nekk lu mën nekk la.
Boo amee ku la ko tëyal, amul benn problème, ndax ñu ay jullit lañu. Te ku nekk sa morom moo mën a dimbali moroomam. Su xëyee da koy yóbbu sama kër yaay, si yaayam tëyal ko ko 6 heures 7 heures mu wàcc jël doomam, loolu du dara, amul benn problème. Ñun jigéen ñi ñoo mën a dimbalante suñu biir, te kenn ku sa yor sa goro tim nga dimbale sa doom, loolu la rek, ndax boo xoolee doom ji nga bàyyi sa kër ak ki nekk sa kër mën nga ko dimbalante, amul benn problème.
Am na ci ñoo xam ne dañuy yóbbu seen doom garderie, ñu yóbbu seen doom crèche, ñu yóbbu leen seen kër maam yi ak yooyu pour ñu jàppale leen. Bu dul lool daal day metti daal, day metti.
Sama doom dama koy bàyyi ak jànqam nag, dama wut jànq boo xamante ne moo ma koy gérer, et puis mu ngi tamit sama kër papa, samay sœur ñu ngi fa, sama tante mu ngi fa, donc ñoom laa koy bàyyil moom pour ma mën a dem xëy dem liggéey. Parce que tey lépp lu may def rek, du ma wax sax man, mais bépp jigéen buy xëy di liggéey di bàyyi sa doom ci kër, amoo lu la gënal. Mais tey lépp looy def rek sa doom moo tax, pour ma mën a am loo xamante ne tey dinaa ko mën a satisfaire le besoin. Xale bi am na 2 ans 5 mois, donc dépassé na biberon. Mais avant may dem, lépp lu mu bëgg dinaa ko jëndal tegal ko foofu. Damay ànd ak moom ba ci boutique ba jënd lépp, wala ma jënd ravitaillement am teg jox jànq bi. Donc heure bu nekk am na lu mu war a lekk, heure bu nekk damay wax jànq bi lii ak lii ak lii nga ko war a jox ba bi may wàcc. Donc mais ñun ñëpp amuñu lu ñu gën a, parce que bu ñu sañoon tey fu ñu nekk suñu doom la ñu nekk.
Ñi fi recevoir nag ay diversité de personnes la ñu nag, wax dëgg yàlla. Dañu fi recevoir ñoo xam ne dañuy liggéey, am na ñoo xam te ne liggéeyuñu aussi, mais li si ëpp bureaucrate ñoo fi gën a bëri daal li ñu fiy ñëw. Fii moom 6 heures 6 heures 30 la ñuy commencer, parce que ñu si ëpp dañuy teel a xëy. Donc 19 heures aussi la ñuy wàcc, ci la si la parents yu bëri di ñëw di jël si seen doom. Indi sa doom nag garderie bëri na trop ay avantages, parce que déjà premièrement xale bi dina tax dina bëgg nit, dina sociabiliser wu. Boo tombee aussi ak xale boo xam te ne bëggul lekk, bu nekkee ak ay moromam bu ñuy lekk, xale bi dina gën a farataal lekk. Dina tax aussi xale bi am une bonne hygiène de vie, parce que bu fekkee da nga nekk crèche boo xamante ne lu ci nekk dañ koy teg ci waxtu, dina tax tam xale bi dina am repère dans le temps, xam ne heure bii lii lay def, heure bee lee lay def, et cetera. Dina favoriser éveil, dina tax aussi muy nekk di fo comme xale boo xam ne dafay nekk ak ay maamam wala ñeneen, mu gis ay xale tamit, loolu dina participer ci évolution am. Donte nekk ak maam tamit lu positif la, mais aussi mu nekk ak ay xale ay gën a yombal dundam daal.
Su may liggéey.
Voilà, donc loolu moo tax vivre en société dafa baax, parce que bu njëkkoon jigéen buy sëy day nekk ci kër famille. Donc du coup du mës a am problème pour ku ko téyel doomam pour mu dem liggéey ou quoi que ce soit.
Ku ko teel doomam.
Bi jamono doxee nag comme bopp sa bopp la, léegi ñu bëgg a def fi tubaab diggante daycare ak crèche. Ay ma réew mi dañoo soppeeku léegi.
Waaw, noonu la Pape Cheikh. Ni nga ko waxee noonu la, mu nekk loo xamante ne lu femme yi di dund la, mais d'abord ñu
C'est ça en fait. Allez sëy chez vos parents, chez vos goro parents.
goro.
Goro parents.
Waaw Pape Cheikh, di wax ni rek déjà su fekkee da ngay liggéey, bu fekkee da nga nekk en état, déjà dinañ la may 6 semaines avant. Bu fekkee nag accouché nga nag, nga am 8 semaines yoo xamante ne da nga koy toog pour mën a gérer sa doom. Léegi nag bu fekkee nag da nga nekk koo xamante.
Ne da nga def césarienne, en plus de 8 semaines yooyu, soo paree da ngay dem ci sa médecin mu defaral la yeneen 21 semaines yoo xamante ne, 21 jours du moins yoo xamante ne da nga koy toog. Maanaam 21 jours yu ñu lay mayaat en plus de 8 semaines yooyu. Léegi nag loolu noonu ñuy toog, ñu bëri, Pape Cheikh, du ñu am xale bi du am temps wu maanaam xawma nan laa ko mën a waxee, ñu toppatoo ko ni mu waree si, parce que huit semaines nag, Pape Cheikh, dafa nekk loo xamante ne dafa tuuti.
C'est belle, hein?
Léegi nag parent bi day bëgg continuer di bëgg allaiter normalement, voilà, day néeg a bàyyi doom bi, et puis heure boobu xale bi tam du tàmm, da doon fréquemment la doon am yaayam, saa yu bëggee nàmp nàmp, mais mu jékki-jékki yaay ji di dem, loolu dafay xaw a metti.
Ouais, day néeg a bàyyi doomam sax pour dem. Waaw.
Donc parent bi li muy def, Pape Cheikh, mooy day jéem lépp lu mu mën pour mën a di ñëw di allaiter doom bi, soit mu ñëw jóge bureau, su jëlee pause ñëw nàmpal ko wala yooyu. Des fois ñu bàyyi ko seen kër yaay yi, ñuy dem garderie. Donc façon yi ñu am, Pape Cheikh, dafa bari, parce que ñun am nañ déjà kenn koo xamante ne nee na moom ñi muy liggéeyal permettre nañ ko mu indi doomam ci biir fi muy liggéeyee.
Ah bon?
Waaw, nee na day patron bi ñoom ñooy foo ak doomam yi et tout, donc am na possibilité indi ko. Donc nee na moom si loolu lay jàppandi ba keroog.
Moom de yàlla bu xale bi gàll ci ordinateur am,
Donc nee na moom dafay téye xale bi.
gàll ci dossier yi.
Waaw, donc nee na mën na ko téye foofu ba nga xamante ne fer na mu doog a arrêté loolu. Mais am na ñoo xamante ne amuñu possibilité boobu. Li ñuy obligé def mooy dem si li nga xam ne moo di garderie yi. Garderie yi nag, dame bi, comme ni mu ñu ko waxee, madame Ndaw, moom mu ngi nekk koo xamante ne ñoom 6h30 déjà la ñuy démarrer, te nee na heure boobu dina fekk parents yi, ñi nga xam ne dañuy liggéey, ñoom ñëpp ñu ñëw indi seen ay doom. Ñi ñu rencontré nag, Pape Cheikh, nee na nekk na benn exercice boo xamante ne bu xaw a metti la, parce que bàyyi sa doom ginnaaw dafa metti déjà, nga bëgg si boole loolu yëpp. Ñi ci am chance la plupart mooy ñi nga xam ni dañuy dem yóbbu seen doom yi seen kër yaay yi wala seen kër ay goro yi, comme nuñ ko gisee ñu leen koy gérer. Des fois am ay bon yoo xamante ne dañuy bëgg xale aussi napp ci ba nga xamante ne xale bi dina mën a tane lool. Donc mu nekk loo xamante ne, Pape Cheikh, lu jafe la. Donc ñi nga xam ne nag ñooy garderie yi, ñoom dañ ciy gis seen bopp bu baax, mais également parent bi daf siy gis boppam, parce que dañuy xool ne xale la plupart su nekkee ci biir ay moroomu xaleem, wax bi si lay gën a gaaw, raam bi wala dox bi si lay gën a gaaw. Mais également la plupart si garderie yi lañu leen di wanee couleurs yi, ñu commencé xàmmee couleurs yi wala yenn kii yu bëri daal, foofu lañ koy xàmmee laataa ñuy dem di commencé di jàngi. Donc foofu fekk na xàmmee nañ couleurs yi, xàmmee nañ lépp. Donc garderie mu nekk benn loo xamante ne am na avantage comme nuñ koy waxee, mais am na ñoo xamante ne nag ñoom mën nañ ko, mais nee nañ ñoom préféré wuñu loolu parce que xamuñu seen doom lan la fay fekk wala nangam ak nangam. Ñii li ñuy préféré mooy bàyyi ko seen kër ay goro wala seen kër ay mag. Donc lu si mënti nekk, Pape Cheikh, boole liggéey ak boole toppatoo sa doom nekk na loo xamante ne lu jafe la. Donc li la si mën a dimbali mooy nga am si sa entourage ñoo xamante ne ñoom ñoo la si, waaw, ñoo nekk,
Na doon koo wóolu rek, na nga ko seet seetantal ko, waaw.
Parfois
voilà.
Na doon koo wóolu rek, waaw.
am na ay modèles yoo xamante ne parfois aussi am na benn modèle boo xamante ne ñu ngi ko doon essayer en Suède et ça marchait.
Voilà, ku nekk ki la doy.
Moom mooy entreprise yi léegi ñu fay ibbi ay crèche ci entreprise yi. Léegi ku ci nekk, jigéen bu ci nekk, dañ lay dagg par fin du mois benn somme boo xamante ne moom mooy fay crèche bi, ñu leen di téyel seen doom, et crèche bi ci biir kii bi lay nekk.
Ci biir
Ci biir entreprise bi.
Voilà, ci biir entreprise bi lay nekk.
entreprise bi. Ouais.
Et le problème a été résolu comme ça, d'une fraction de seconde. Et ñu dem ba seetlu ne ils ont réglé le problème finalement, que c'était ça en fait, loolu moo leen arrangé. Donc finalement mu nekk modèle boo xam ne ñu ngi ko nekk nag léegi di ko reproduire un peu partout.
Partout dans le monde, ok.
Voilà, grande entreprise bu ci nekk rek nga ibbi benn crèche bu ndaw et les femmes ou les hommes ñu xool ñu koy kiyee dagg di leen dagg, voilà, dagg soit 10 000 francs ou 15 000 francs par mois, di fay ñaar wala ñetti personnes ou ñeent personnes nekk ci crèche bi foofu.
Di seen ay doom.
C'est la meilleure solution.
Futur Média de buñ ko defoon dina dox moom.
Ah oui, ça va marcher.
Wala espace allaitement sax, yenn entreprise yi même bu amulee kii, am na ñoo xam ni dañuy créer espace allaitement, waaw.
Et oui, sa nga xamante ne sa doom nga dem allaiter ñëwaat.
Waaw.
Mais yaakaar naa ni Canada moom foofu je pense que
Et tu laisses l'enfant ici. Am na ci ay dëkk yu mu
Pour
dinañ toog,
am dans certains pays.
moi, c'est une excellente idée quoi.
non, en fait ñoom un an di nga toog un an après sa grossesse yoo xamante
Ouais.
Ah, doo ko
ne
Tu es proche de ton
liggéey
di nga mun
enfant en fait.
quoi, tu restes avec ton enfant.
toog nàmpal xale bi, affaire yooyu. Donc nekk na loo xamante
Ouais.
Par contre, Pape, je pense que kii Marianne, sujet bu may ne nii duñ ci jàll te fàttalikuwuñu peut-être suñu mbokk yi nekk bitim réew, parce que ñoom le plus souvent ñoom dañuy am problème boobu.
ne lu métti. Dañuy toog.
Ñoom duñu am peut-être mbokk buñ ko dénk, duñu am rakk wala genre kii, te nunu dafa cher. Nunu dafa cher, crèche dafa cher. Am na ñoo xam ne dëkk yi ñu nekk dañ leen di obligé pour que seen doom yi dem crèche à benn certain âge. Donc il faut que ñu dem. Te defe naa ne bu dee da nga nar a boole liggéey, bu dee liggéeyu guddi nga am war a xëyaat yóbbu, yenn saa yi dafay metti. Am na ñoo xam ne dañuy obligé toog seen liggéey, xëy def 8 heures, mais buñ leen relevé wul dañuy obligé toogaat beneen 8 heures. Donc ñooñu ñëpp tey boo leen seetloo te amuñu keneen ku leen relevé dem jëlal leen seen doom.
Doom ñoom tamit wala seen noppaliku tamit, boo ko xoolee yenn saa yi c'est très difficile pour ñooñu nga xamante ne ñoo nekk fële di bitim réew.
Day metti.
Mais moo tax duñu si gis ku jël at ak mu toog.
Toog.
Toog ak doomam wala bu xale bi dëgëree tuuti ñu indi ko Sénégal.
Pas bien. Après da ngay obligé nekk di tànn entre peut-être xaalis bi ngay am, sa koom-koom ak sa njaboot.
Tu es obligé, c'est un choix.
Léegi nag li si neex nag mooy li Pape Cheikh doon wax sànq, su fekkee nga nekk sa ay goro wala nga nekk sa kër sa ay parents, dafay nekk loo xam ne nag foofu da ngay am ñoo xamante ne dañ lay jàppale et puis di nga mën tout le temps wootee ana lii, jox nga ko lii, jox nga ko laa, nangam ak nangam.
C'est ce qu'on appelle assumer les conséquences.
Mais ba noppi léegi dafa am congé de paternité. Non, en Europe.
En Europe.
Si, am na.
Waaw, pare na Pape Cheikh, waaw, xanaa.
Je sais pas, je sais pas.
Xanaa jaajëfal waa.
Mais je sais que dëkk yu bëri mu ngi fay am na fa.
Mais man yow rek laay déglu, boo paree rek ma jàll.
État yoo xamante ne.
Yow pare nga ci sujet bi rek jàll Waxal.
bi day demande day jël congé. Paternité des ak xale bi.
Daanelal gaaw yow.
Oui, am na.
Waaw, pare naa Pape Cheikh. Li may def rek xanaa mooy di jaajëfal waa garderie Chez Nani, parce que bëri woon na ay garderie yu ñu dem, mais dañoo xawoon am ay jafe-jafe tuuti pour bañ a wax. Mais ñoom yombalal nañ ñu liggéey bi, ñu ngi leen di nuyu, madame Ndaw ak équipe bu Chez Nani yëpp.
Très bien, man yow rek laa doon déglu. Jërëjëf Marianne, un très bon.